Ama, maa ngi lay nuyu, di la ñaanal jàmm tey, suba ak ginnaaw suba, di la yéene aussi jàmm fi nga toogee ñun ba keroog combat bi passé. Di la laaj, sama laaj bu njëkk mooy: laata sa combat ak Modou Lo di taxaw, ci lan nga nekkoon ba combat bi taxaw?
Waaw, naaw dañuy sant Yàlla, jul si Yonent bi, di ñaanal sama papa, Yàlla na ko suñu Borom xaare àjjana, di ñaanal sama yaay, Yàlla na ko suñu Borom bàyyi moom gën a fekkee sama njëriñ. Di sant waa Pikine, di sant Serigne Sall bu wér a wér a wér a wér, di sant sëñ Abdou Karim Mbacke bu baax a baax, di sant sëñ Ateex, sëñ Tako, sëñ Afia, sëñ Fall Mboro, borom Mboor. Maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm Pikine. Modou Lo dafa nekkoon loo xam dafa nekk sama yoon, moom kii lu yàgg-yàgg dañuy bëri, te liggéey rek moo mun a tax ma bëree Modou Lo. Ma nekk si, nekk si, nekk si, nekk si ba Yàlla tudd ñu war a bëre. Ma xam ne tamit champion laa dajal muy Modou Lo. Xam nga loolu moo nekkoon sama yoon. Xamoon naa ne moom lu muy yàgg-yàgg dañuy bëri, parce que dafa bokk sama yoon.
Anecdote, Ama, dama dajeeg yow ci benn plage géej, nga ñëw nuyu ma ne ma may Ama Baldé, doomu Falaye Baldé. Ma xool la, laaj la ndax da ngay bëre, nga ne waaw, commencé naa may ndànk. At ci ginnaaw ma dajeeg sa papa, sa papa ne ma: Moustapha, dajeeg ak sama benn doom ci benn géej bu tudd Hamma, kooku mooy mbër bi. Am na loo ko laaj, mais jàppal ne kooku mooy mbër bi, et bu nekkee mbër nag, tegal ma ko loxo. Loolu sa papa wax, lan la def ci yow ak lan la war a def ci yow, lan la war a, ban jàngat la war a indi ci yow?
Waaw, yow tey lu ma lay wax ni ba ñuy ñëw, sama xarit boobu yóbbu ma Monaco plage. Tey rek woo na ma, ñuy wax si lii na ma wax nii, ñuy dem. Boobu Balla Gaye moo ñu fa sax sol silenement bu weex. Boobu dama doon dem marché paren saay, sama waa ji Colobane la doon liggéeyee, daam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom laa doon dem di jàppale. Léegi nag mu naa ma ñëwal. Léegi su ma ñëwee dañ naan ma too commerçant mbër na, duñ nangu ma bëre, comprendre na. Tamit sama papa mu doonoon sama xarit, wax dëgg Yàlla, dénk ma yu bëree bëri si àdduna, ba pare yokku ma jom, yokku ma lépp, comprendre. Tamit ñaanal ma, wóor na Alxuraan karim, ba ma guy gi daanalee daf ma ñaanal, sant ma. Kon desewu ma ak moom dara du roi des arènes. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu tas suñu yaakaar. Xam nga boo gisee dama am chance bu bëree bëri si moom, parce que man maa nekkoon xaritam, ànd nañ fépp. Maa nekkoon xarit, dama am chance si moom bu baax a baax. Rawatina nag mu dénk ma Malaw Seras, ñu nekkoon benn qualité boo xam ne si saalu Fallaye, catégorie bu nekk am na fa, am na ndaama, am na lourd, am na demi lourd, am na lépp. Yàlla def sama papa Malaw Seras daf ma doon yëkkati ba si kaw di ma dóor, may wàccu. Su ma ñëwee saal yëndu di daw, mu kottu ma ne Malaw tokoro defal ko affaire. Si catégorie yëpp mu may testé, si catégorie yëpp may dem bay jeex, dem ba jeex, dem ba jeex. Maa ngi fàttaliku Malaw ba mu bëri amee dem, du ma fàttaliku jour boobu laa të saal, jour boobu laa të ñoom ñëpp ne Malaw tey man la amee dem, tey doo ma daan. Ñu bëri maa moom 5 heures ba 22 heures, daanu ma, mu ne ma tey du ma la jox reer parce que commencé naa màgg. Si suba si ma jël Xaarim Sarr ne ko tey du ma la may dara. Dama bëri catégorie, bëri lu nekk, lu ñëw rek ma comprendre naa ko, wax dëgg Yàlla, barke Serigne Touba, lu ñëw si bëri rek nu mu ñëwee comprendre naa ko.
Modou Lo, da ngay bëreeg moom ci xel, wala da ngay bëreeg moom ci doole, wala da ngay bëreeg moom ci gaawaay, wala da ngay bëreeg moom ci ne ko kataam ba di yëngatu nga tëral ci suuf?
Non, xam nga tey nii wax dëgg Yàlla, lu ma wax rek damaa bëgg a wax lu neex supporter rek, waaye gëm naa ne su ma taxawee si barrière bi ba laal sama tànk ba xam ne maa ngi suuf arène nationale, après lépp physiquement am lépp bu ma gisee mu sumeeku, parce que fii bu waxee ne mun na ma daal ni tànk sumeeku munu ma gis, munu ma xam lan dañuy wax, dañuy entraînement dundee yaakaar gëm lu ñu entraînement. Après automatiquement bu dugg see nag boo ko liñee dina xam loo war a bëre.
Ci xel ngay bëreeg moom wala?
Dégg nga?
Xel ngay bëreeg moom.
Non, xam nga tey mun naa ñëw tey laam kon maa Papa Sow tey boo laajtee Jules Baldé, man maa jël sama décision boobu. Jules ma wax ko, Jules ñëw ma ne ko ni si bàyyi ma daan ko si une minute.
Mooy dox ci kawam.
Waaw.
Waaw, léegi nag fa laa bëgg dugg ci question. Est-ce que yow noonu nga def Papa Sow, dox ci kawam, imposer ko, daan ko, ndax loolu capable nga pour ko Modou Lo?
Mais léegi dama xool physique bu Papa Sow, dafa sumee, ma xool physique mu daw, ma xool xam na ñu daje, fexe naa ba cokkaat ko, ñu daje ma ak moom, ma xam bu baax a baax nu mu demee, après dem nekk si lu ma war a nekk.
Bon, Ama, Modou Lo ban tànk lay jiital suy bëre, ban loxo lay xeexe, ak ndax Modou Lo mu songi ak ñu song ko, ban moo ko ci gën a arrangé?
Non, Modou Lo ñaar yëpp arrangé na ko, mbër la. Pied gauche lay teg, man may teg pied droite, comprendre? Ñaar yëpp arrangé na parce que champion la, mun na songu, Parce que làmbam seetaan nañ mu yenu mbër, seetaan nañ mu songu mbër, taxaw nañ mbër jàpp tànkam mu daan ko, taxaw nañ mu dóor mbër mu daanu, taxaw nañ mbër bett ko, coup bi duggul.
Ma gis la signature de contrat bi nga nekk normal, te ma gis la nga mel ni ko gën a jeexaat. Dama gis ne plus que yaa ngi jege ci combat bi, yaa ngi perte volume. Loolu liggéey boo liggéey la pour perte volume am efficacité, wala lan moo tax Ama di perte poids, di perte volume?
Waaw, instant yi ñooñu si contact, ñooñu si diini. Instant ñooñu si contact, ñooñu si diini, xam nga c'est normal. Tey mbër buy préparer combat sax di am yenn volume, yow boo dee athlète war na tiit, dina xam, parce que volume noppali moo koy maye.
Oui, parce que dama gis ne ñëpp dañu séntu ne Ama moo ëpp doole Modou Lo, day ñëw rek lem ko, jaay xadar, jaay xaral ci kawam, téye ko fu mu dul rëcc. Mais ni ma la gisee nii, dama gis ne yaa ak Modou Lo quand même yéen a tolloo. Li ma gis, bu ngeen di ëppante ay 5 kilos, ngeen di ëppante 7 kilos.
Non, ñoom loolu la ñu wax, waaye man lu ma wax mooy maa ngi pare.
Ñu gis ne Modou Lo, kuy jiital pied droit mosoo ko daan. Ñi fi benn jiital pied droit daf leen di duma doog leen daan. Ñi def leen dóor ñu daanu, ñi mu ubbi seen arcade, ñi mu dóor leen pendant 40 minutes doog leen daan. Yow nga nekk pied droit, amul tax lu mu travail sa bopp.
Waaw grand, yow xam na bu baax a baax lu si làmb. Làmb tey day am ufoor yoo xam ni coow yu bëri yoo xam day dem ba na ragal mbër bi, day dem ba na ragal mbër bi, coow lu bëri bëri bëri. Waaye koo topp ay ati at xam na ko. Man xam naa Modou Lo, comprendre. Kon tey ufoor bi yëpp bu jeexee xam naa ko mooy kan franchement.
Mais moom pied dafa aay ci pied droit ah.
Man dama aay si pied gauche.
Dafa aay ci pied gauche. Man su ma gisee Ama Baldé di bëre, daf may jox allure docteur Faye. Ah, docteur Faye su xam naa dañoo bokkul tànk muy jiital rek, mais dafay avancer ci sa kaw ak koo toon, du bañ dara, du ragal dara. Moom daal na ne këtam sa kaw rek. Comme que da nga ma posé question nag, bu ma jiixaatee mbër yëpp, sama xel dafa indi docteur Faye offensif bi mu amoon. Parce que Ama aussi, bi mu commencé bëri ba léegi, il est offensif. Mu recule un pas sax gisaguma ko. Il avance tout le temps, il avance tout le temps. Même sax bokk na ci bokk mbaayum perte, avancé de trop mu ko yóbbee. Ñi mu bëreel yëpp dafa dox, dafa waaxu jëm seen kaw. Donc daf may jox rek mbër boobu nga xamante ne mooy docteur Faye. Ñime na jël kurpeñ, bëgg na dóor kurpeñ, ñime na jàppante. Te mbër bu andi la woon docteur Faye nag, mbër bu dëgër la woon. Daje na ñoom Birahim Ndiaye, ñoom Mor Gueye rek. Birahim Ndiaye daan na ko ñaari yoon. Man ci moom laa lukki ko. Mais wan nañu fi ay merveilles yoo xam ne en tant que mbëru séeréer. Ama, dinañ la laaj, dinañ dugg yow tuuti aussi ci musculation. Lan nga ci fas yéene? Lan mooy sa système d'entraînement pour musculation, yu diis, yu oyof wala yu diggu doomu?
Waaw, nii soxlawuma. Xam nga tey man dama nekk si benn loxo boo xam ni bu subaa xaw ma lan lañ may liggéeyloo, waaye xam naa ñu mun lañ. L'essentiel tollatuñ foo xam dañuy rey suñu bopp di yëkkati poids, di am métit, di am dara. Dañuy liggéey si adversaire bi. Xam nga dañuy liggéey si par rapport ak adversaire bi, si poids adversaire bi. Même mun a bona doon poids, waaye nga xam ne lii arrangé nañ si contre physique. Xam nga léegi musculation mun na toog fii sax def ko, mun na toog fi, jaru nay am matériel bu bëri, jaru nay am dara lu bëri.
Est-ce que Ama yaa ngi def footing matinal 6 heures du matin, fajar?
Waaw, dama yeew. Yow bu fekkoon yor na sama numéro, dina gis heure yi may jug.
Léegi footing matinal boobu lan la lay jariñ? Ban njariñ lay am ci yow?
Waaw, dañuy def long dur, ñun dañuy def long dur Mali bu ba Malika wala penn saay kër Tiwaan Pël ba Lagros, xam na daw futin si géej bi nanka nank di cokki cokki nanka nank.
Tig bi nga wax Maïssa Diaw, dama gis Ama takkul benn téere, benn fas a takk ci loxo bi. Pourquoi yenn saa yi booy jëkk booy def ak Modou Lo, nga ngeen ñëw ak seen arsenal, ku nekk yor seetu, ki yor bal, ki yor ay bagages, te ñu nga ñëw nii takk montre, takk chaîne, jàpp sa ñaambur toog? Ana affaire, ana bagage yi?
Moom par exemple dañuy ñëw nappe rek, xam nga affaire moom nappante la, xam nga affaire xumbal la rek.
Ñaanlu ngembu mystique pour dem bëri si adversaire, ban njariñ la am ci mbër? Comment?
Sinthiou Ousmane. Seetu set ba yoro.
Monsieur dëkk papa yooyu noonu mooy ñaanlu. Bon, fa ñu ñaan la bagage yooyu ñu lay jox, buñ la ko joxee da nga koy téye sa xel bëre waale ko, wala da nga koy def rek bàyyi ko mu dem noonu ci air bi?
Non, duñ la jox da.
Maanaam ñooy la bootal penku. Wala boo maanaam ñooy la bootal penku wala jàkkaarloo ak soleil bi pour bëree bu woon fii ginnaaw yooyu, ndax da yooyu Ama Baldé yu muy téele ci biir combat?
Yàlla def na ne nag tey sëriñ bu fekkee daf ma a dofloo, xam naa ne sëriñ bi daf may dofloo, parce que gars yi làmb wax dëgg yàlla war nañ ko xam.
Am yu bëri yoo xam nag sëriñ du ma ko def loo si làmb moo koy def. Parce que damay xam ni wax dëgg Yàlla lii moo war a gaalaaj bi moo war a daan ba yeneen yëpp ay folklore la. Wax dëgg Yàlla.
Sa diggante ak Modou Lo, bu ci dem ardo amee, maanaam yow nga yóbbu ko ardo, lan lay def ci yow? Wala moom mu yóbbu la ardo ba nga dem ñu lay faj, lan lay def ci yow? Ñaari question laay tëjee man.
Non, man maa ko bëgg a yóbbu ardo.
Ba ñaar yëpp mën na nekk quand même ah.
Waaw, non, waaye man maa
Waaw, léegi boo ko yóbboo ardo, ban lan lay def foofu nga taxaw di ko xaar muy ñëwaat?
Non, après damay ñëw doggal si.
Moom bu la yóbboo ardo nag?
Moom.
Noo fas yéene ñëwaatee?
Mu yóbbu ma ardo nag.
Gëmoo yow da nga bëgg wax Modou Lo mun ko bañ mun la laal.
Mun na ma yóbbu, mun na ma yóbbu.
Oui.
Mun na ma yóbbu ardo, waaye man gëw ma ko. Waaye wax dëgg Yàlla mun na ma yóbbu.
Léegi bu la xasee yóbbu ba nga dem ca médecin ba ñu lay nettoyé.
Du ma yóbbu.
Su boobaa nooy boo dellusiwaatee loo ñëwee?
Non, du ma yóbbu.
Munu ko.
Non, mun na ko, waaye man du ma yóbbu ardo.
Bi mooy comme ça bi nga commencé bëri ba léegi, gisaguma la ku song, ku la song jàpp sa tànk.
Boo Boo déggee si biir waxtaan maa la koy wax.
mbaa mu song la dawale la. Te Modou Lo de song ah.
Waaw.
Am na càccug cong bu muy def.
Yàlla na ko sama sëriñ dof la ba mu ñëw song. Yàlla nañ ko ñaanloo dofloo ko ba mu ñëw song. Am par exemple lamb dañ lay xabtal def lay affaire bana war a bëri loo war a bëri. Yàlla na ko Yàlla xiir sama tànk yi.
Modou Lo aussi dafay jaar ci ay pokotaan di woon ndombo.
Moo côté bi kay Yàlla na ko si Yàlla xiir rek.
Mu jaar si pokotaan yow.
Côté bi rek Yàlla na ko si suñu borom xiir.
Modou Lo bu jaar si pokotaan da koy bàyyi mu jaar si pokotaan.
Non, du jàll. Parce que comme dama ne la mu loo xam Suñu première bëri dafa jàpp sama tànk.
Attention, mu jàll, ah. Ca mbapat ya.
Waaw.
Oui.
Ma yaakaar ne bërëm egg fi mu pëtaxlu ma.
Mooy li ma la wax léegi.
Waaw, mu pëtaxlu ma. Comprendre parce que xaw ma woon ni bërëm egg na foofu. Dama jàpp sama tànk, may dóor mu dóor mu genre pëtaxlu bi dóor eggalee ko ma xaa bopp. Xam nga ma dem di jëli ji mu gën a kii ànd ak man sama relation ànd ak man fu ma dem rek mu ànd ak man, comprendre xaw ma woon ni bërëm egg na foofu.
Mais Ama, dama bëgg a ñëwee ci côté frappe. Wax nga ñu ba tey da ngay bëgg a xeex ak Modou Lo, mais dama gis sa kento yi, gis ma fu mu xoolee ko, gis ma fu mu ñuulee, gis ma fu mu newee. Te en général mbër si préparé combat, Hadj Birahim, da ngay gis kento yi, boo ko toogee xool ko nii, gis mu am ay cicatrices, am ay léget, am ay xoosu xoosu.
Non, jamono yooyu amul woon matériel yenn matériel yi.
Man boo xoolee sama kento yi nii, da ngay gis trace trace yi marqué. Bien vrai que ay 20 ans ngi nii dóoruma kenn, kenn dóoruma. Ah, nga xool ah.
Waaw.
Mais sa koo ci xool rek di gis loxo yi, Hadj Birahim Ndiaye ngi wane loxoom nii. Sa loxo yi ñu gis ne yow amul benn ney xanaa dóoroo sac ama.
Non, xam nga Non, xam
soo bëggee xeex sa dóoroo sac, c'est pas la peine nga xeex.
Non, dégg ma am seen jamono mun nañ bañ am bande. Waaw, léegi bande am na, léegi gaaw sport am na yoo xam ne moom lay dóore.
Ay ñu ngi kontaan ci yow ci niñ la gisee nii, macha Allah, nga ñëw toog ak ñun, tontu tontu sportif. Question yi ñu la laaj yëpp tontu nga ko. Laaj nañ ci wàllu lekk nga tontu, wàllu nelaw nga tontu, wàllu musculation, li nga laaj yëpp tontu nga ko. Lii moo ngi taxoon jóg les spécialistes face à Ama Baldé. Ni ñu ko defee ak yow noonu lañ ko defee ak Modou Lo. Su boobaa dañu comparer ñaari mbër yi pour xam lan mooy xew dimanche. Ama, fi may tëjee émission bi mooy: Ama, ñaataat nga am, ñaata poids ngay peser, ñaata combat nga def, ñaata victoire nga am ak ñaata défaite nga am? Foofu lay tëjee. Yaa nar a juum tey nag.
Waaw, 90 la, 20 juillet.
1992.
Waaw, 20 juillet.
Ok, 32 ans. Oui.
Am na 15 combats, 16 combats, deux défaites.
14 victoires. Sa poids de forme, poids bi ngay peser lan la?
Waaw, poids sël mu ndaw la. Xam nga sël mu ndaw.
Sël bu ndaw dina peser des fois 140.
Xam nga tey sël mu ndaw na xont ko mu lekk lu ëpp, suba na xont ko mu bañ a lekk, xam nga poids bi nii lay def. Non, poids sël mu ndaw la.
Ban ko ban ban com ban normalement, ban poids moo gën ci yow pour nga bëree ci combat? Dafa am poids comme dafa am lu ñu naan poids de forme, poids de compétition.
Waaw, am na poids bi, waaye kon lu ma la xam sama poids moom.
Boobu sa ñaata la? 135.
Moom poids sël mu ndaw.
Ama, poids bi nga gën a peser sans entraînement ou rien, bi nga taxaw ci balance ne ou li ëpp na, boobu ñaata la?
Boobu 130.
130. Musoo passé 130.
Non. Bu nees bu njëkk bi.
130 kilos. Ok.
Après laa xam ne arrangé wu na ko.
Bon, fi ma koy tënk, xam naa buñ fi toogoon ba fajar tam ñooy laaj ba fajar. Nga am ndam ci kaw Modou Lo, jël titre roi des arènes. Ñan mbër ñoo wax nekk si adversaire? Parce que yow bokk nga ci mbër yi gën a néew adversaire. Ah, doo bëreeg Boy Niang, doo bëreeg Balla Gaye, doo bëreeg Sa Thiès, doo bëreeg Socé bi mu tuddati?
Sa
Lac de Guiers. Ah, ak kanati encore?
Yow ñu dul bëreel daa bari. Yow même boo nekkee roi des arènes, deux combats nga biir trois combats.
Xam nga tey damay ñaan Yàlla, waaye man maa nekk lu ma mbébét sama xol. Maa nekk roi des arènes boo xam su ma ko daanee, su ma présenté lu ma bëgg a def. Non, après nag comprendre lu bëri bëri. Man Lan moo ma tax a jug si làmb.
Ginnaaw victoire bi.
Dama siy waxtaan ak sama grand bi. Mun naa bàyyi, dama ne woon damay bàyyi ba toog plateau. Présenté wu lan laa bëgg si roi des arènes bi. Xam nga, te boobaa maa ngi ñaan Yàlla bu bis baa neen laaj ma lan la bëgg si roi des arènes bi.